Dikkati naa na waaxoog daagu yemee fa yàllaaxu ndax àgg nii la coppet ak jiiroo yemee fa yàllaahu ndax jeex. Tribune yéen kaay ne ma ngato la ngatos Benno Bokk Yaakaar la day ma ngay jeex, ndax ayu président Macky Sall moo ko waraloon. Sall tegal gato nag ay alliéem ñuy coppati, ñeneen ñi di tibb, ñeneen ñi di jiiroo, waaye jeex rek. Yéen kaay dee média bi naan maan jeex na batos Benno Bokk Yaakaar a ngay rang-rangal di wii jooka baggeeju. Yéen kaay bi naan maan mënta ñàkk nag ñenn ñoo xam ni faaw nu cëppeelu fa yàllaaxu. Parti socialiste ak AFP moom bato li ci boppam dan caa la ngaamu ba batolaa ngay suux. Nu ñuy def? Yéen kaay bi dee média bi ne ma tëb. Tribune yéen kaay naan maan waa parti socialiste ak AFP man la ñooy tëb fa yàllaaxu ci batol Benno Bokk Yaakaar gi, ndax nag yóbbaale ma gi nga xam ni dañ ko dëkkee fi mu ne dañ cee tàyyi, dañ cee sonn. Bàyyee président Macky Sall nag ak ca gël guyam, waaye bàyyee ko nag akub tabam. L'Observateur naan maan tabb gaa nar a metti wala source a naan kon déet, may ma ma ñëw, ndax nag laataa nga yegg ca tabb gi, ñu yegg nag ci président Macky Sall laataa muy jébbal leng yi, xam dëgg-dëgg xar kanamu gaam yi, ndax nag am na ñoo xam ne moom Sall ba mu nee pare naa ci mbir yi la ñu pare ci moom. Xam nga Sénégal ndeke ay nit yu danse fi ne. Yéene kaay bi naan maan tey laa lay xamal nu mbir yi demee. Benno Bokk Yaakaar man la 82 ci député la am. Président Macky Sall woo leen ca pale ba ne leen damaa bëgg wax ak yéen nag ca kamay tabb ngir mu wutuma. 78 ci député ñoo fa ñëw yu Benno Bokk Yaakaar. Ñoom ñëpp nag Sall tegal leen xeetu contrat ni leen xaatim leen ngir wax ne képp ku ma tabb ngir mu wutuma da ngeen ca ànd ak moom. Yéene kaay bi ne ma député mi yëpp signé nañ de, waaye ka nga xam ni moo fa toogal Papa Diop bu Bokk Gis-Gis moom dafa signé sous réserve, ndax nee na day jokkoo ak Pape Diop ba nuppi. Ka fa toogal Youssou Ndour fekkee ma ci boole, moom it nee na dafa signé sous réserve. Maanaam daal gëmm di dóor gi ànd ak Macky, lu mu wax nga ne waaw, ma ngi ñàkk ci réew mi. Yéene kaay bi ne ma te jeexagul, ndax nag am nay député yoo xam ne dañoo jooy ma ne la ci kanamu président Macky Sall, ndax nag naan koon Sall dimbali nu, Assemblée nationale bi bul ko seyal, ndax nag dañoo dem ci banque jagat jagatee fa lebi xaalis. Banque yooyee suñu leb gi 2027 lay jeex. Soo seyalee Assemblée nationale bi, Sall ngaari di ñu bàyyee ak banque yi ñu mbugal nu, daanaka daal warax lan ñuy def. 24 heures yéen kaay naan man député Yewwi Askan Wi ña ngay sàkku ma ni la ñu bàyyi Biram Souleye Diop nu mu gën a gaawee, ndax tegoom gii tegul ci yoon. Yéen kaay bi naan maan waxtu woowu fi mu ne day ay candidat nag ñi ngi tiit bay raf-rafi, ndax nag loo ci mënti dégg politique gu Sénégal dafa daal di soppeeku. Le mandat naan kon Ousmane Sonko ak Bougane Gueye Dany fa jaar. 24 heures yéen kaay ne ko may ma ma yëgli candidat yi nga xam ne yu système bi lan, muy Idrissa Seck, Khalifa Ababacar Sall, Karim Meïssa Wade. Soo moytuwul day sénégalais yi ñoo leen di wan ginnaaw fa yàllaahu, ndax nag askan wi ci boppam képp koo xam ni nekkoon nga ci système baa nga liggéey ci système, dafa mel ni faxas nan la ci seen gëm-gëm ak seen bëgg-bëgg de. Le mandat ne ko mooy la ma lay wax, Ousmane Sonko ak Bougane Gueye Dany de ñooñu tàqaleeg socialisme ak libéralisme ba nga xam ne daanaka dañoo bokkoon ci ñi nga xam ne dañu doon noot. Ñoom Senghor, Abdou Diouf ba ci maître Abdoulaye Wade jëlee woon ko bitim réew, forcé ñu ko nag ñun réewum Sénégal ñu koy doxal. Ñaari courant nekk ci réew mi di lëmbe. Sonko ñëw wooteeg Pastef, Bougane Gueye Dany ñëw woote Gëm sa bopp. Ñoom ñaari leader yi ma ni la woote anti système goo xam ne ndaw yi ci boppam dañoo daw daal di leen cay fekk. Bougane naan leen nan gëm ni sénégalais bu bees mën naa am ci réew mi, sénégalais boo xam ne ñamagun ko, waaye bu ngeen ko ñamee xam ne Sénégal daal mën naa tabaxal boppam, sénégalais boo xam ne ci jëmmam la koy defaree ak nam ko bëgg. Waaye tam la nga xam ne sunu maam bàyyiloon nañ ko fi, muy jom, ngor, fulla, fayda ak gëm sa bopp. Woo ndaw yi nag ci gëm sa bopp, muy firndeel ni ndawu Afrique ak ndawu Sénégal mën nañoo suqali seenu gox ba ñu moomee suñu bopp ak tey ñun dénduk Afrique. Ña nga xam ni ñoo ñu jiite lenn daal lan nu fi bàyyil, muy ndóol ak ñàkkum xëy goo xam ne ndaw yaa ngi ciy dund, bàyyee ñu ay scandale yoo xam ne mi ngi mel ni tulleeg maale, socialisme ak libéralisme bàyyee nu ay coow ak i jafe-jafe ci réew mi. Fii ci Sénégal nga jaagar jaagari dugg ba Mali wala ba Burkina Faso wala sax Tchad, xale yi Afrique daal di yeewu. Moom Ousmane Sonko ci boppam bokk ci ña leen di yee, naan leen mën nañ caa génnal suñu bopp su nekkee ñun ci boppam ñoo xool système bi baaxul, ñu daal di koy faxas jàll ci feneen. Moo taxit lu ne ma ngi koy dund ci réew mi moom Sonko. Salafisme ma ngi koy dégg, islam radical ma ngi koy dégg, terroriste sax Ousmane Sonko ma ngi koy dégg. Ña ngi koy jiiñ naan kon day manipuler ndaw yi moom Ousmane Sonko. Bougane Gueye Dany may woote ñuy soppi ñi bokk ci système bi, mu ngi dund daanaka jaxan na ma ci réew mi gannaaw ba mu génnee ci ñaareelu place bi ci élection locale yi. Wàllu fisc fas ko yéene xoj ba lépp loo xam ne am amam la mu daal di tàbbi géej, jël lu ñaaw teg ci deram bi, mi ngi koy dund moom Bougane Gueye Dany. Moo ne day ñaar ñi li ñu def tey ba am jafe-jafe ci réew mi mooy lenn daal di woo ndaw yi nag ci ñu am yaakaar ci seen bopp, am yaakaar ci ëllëg goo xam ne ñoo koy defaral seen bopp. L'Observateur naan maan boobu président Macky Sall ma ngay wër candidat am, candidat boo xam ne day mën naa ànd jafe-jafe ci biir Bennoo à tout moment. Walf Quotidien naan kon boo moytul kay dañ koy joxañal moom Sall daal di kupp. Le Témoin yéene kaay ne moom président Macky Sall bu tasee carte gi ba noppi, loolee day mën naa caxat-caxatee Benno.
Bokk Yaakaar, waaye tam tas partem bii di APR fa yàllaahu. Turbine yéene kaay naan man beneen candidat ngi nii di wuyoo ci turu Anta Babacar Ngom Dia. Turbine naan man bokk na ci ñi nga xam ne samp nañ seen dënd ngir bokk ci élection présidentielle yi. Moom Anta Babacar Ngom naan duma candidat boo xam ne damay ñëw nag ngir def wala it jooyanti taf yëngal xoolaat la fi nekkoon ma koy jéem a yokk. Déedéet, dama ñëw nag ngir jox ku ne turel, jébbal Sénégalais bu ne peel ak marto, ñu fas yéene nag tabaxaat Sénégal, tegu projet boo xam ne ñooy xàcceendoo, dóorandoo, tabaxandoo Sénégal bu ëllëg boo xam ne bu ñu gestoo daal di koy xool, ku ne xam ne sab doolee nga ca, ku ne xam ne Sénégal fa mu egg tey bokk naa ci ñu ko yóbbu. Sénégal goo xam ne day roñ roñu jëm kanam kay, du am tànk ginnaaw. Anta Babacar Ngom ak mouvement alternative citoyenne naan ci yéenekaay bi Sénégal lan goo xam ne Cheikh Ahmadou Bamba am nañ ko, am nan Cheikh Omar Foutiyou Tall. Sénégal am nan Sidi Hadj Malick, am nan Maulana Cheikh Ibrahima Niass, am Seydina Limamou Laye Al Mahdi, am Hyacinthe Thiandoum, am Yacine Boubou ak Aline Sitoé Diatta. Kon lu ñuy ragal? Ndaw Sénégal nañu gëm suñu bopp te liggéey, te liggéey bi nag Sénégal ñun ñëpp ñoo cay ànd liggéey. L'évidence yéene kaay naan man mbaa bu ñii di gas ñii di suul, réew mi dina dem, ndax nag Duudu Ka ci boppam ña ngi koy tuumaal ay sabotage ci aéroport international Blaise Diagne. Turbine yéene kaay naan kon boobu Sénégal a ngi ni xuusa ki problème mbënd ak ñuy tàmbali sonal. Président Macky Sall wootee ci conseil interministériel boo xam ne ndax dinañu jariñ dara. Yéene kaay bi dee média bi naan man tàngaay xoj Sénégalais yi boobu ay ndaw yi ñàkk yaakaar dem di màngaani ca bitim réew. L'info yéene kaay naan kon nguurug Sénégal day ma ngay weddi, Aïssata Tall Sall ma ngay weddi, waaye waa Espagne ci boppam ña ngay gën di wax ni Sénégalais yi mani la ñetti bato yu doomu réewum Sénégal bàyyeekoo na Kafountine yeboon 300 ci màngaan kat daal dinay réer, te naan leen werante bi kay jaru ko, wër leen seen doomi réew yi nga xam ne ñi ngi réer ci géej gi moo gën. Libération yéene kaay naan man ma ne la Barza wala Barzak gi xale yaa ngi cay dem. Ci Ndar gi rek ab gaal gu doon dem Barça moo am jafe-jafey moteur daal di këppu, 56 ci màngaan kat a ca nekkoon, ñeent ci boppam lañ ca sowe, juróom benn ci néew daal di teer, ña ca des kenn gisagu leen. Baabu seen consul général ca dax la ni àllarba ji rek 48 ci màngaankat bàyyeekoo Saint-Louis téye nañ leen ca dax la, bokkut ak 206 yi nga xam ne war nañ leen rapatrier daar daar ñu ñibbi ci réew mi. L'Observateur naan ku ne Barça ak Barzak gi amul ci réew mi, yaa ngi juum. Lu toll ci 1000 ci doomu Sénégal dugg nañ Espagne at gii, lu toll ci 305 ci Sénégalais jàpp nañ leen, wàññe leen, lu toll ci 47 ci ñoo xam ne dañ doon yóbbu waate yóbbu nañ leen kaso, 2000 ci ñoo xam ne tegoon nañ projet Barça wala Barzak tasaare nañ dem googee ba mujjta antu. Tribune yéen kaay naan benn laaj rek laay samp, mooy responsabilité gouvernement gu Sénégal ci xale yi tey la seen bakkan ci géej gi lan la ak lu mën a am. Mbokk yi, ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.